Weeru rajab mooy wan? Mooy weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xanaa yëgu leen ne yéen a ngi ci rajab? Ñu ne aha kay. Mu ne moo ne ci arbaatun xurum ci la bokk de, ci alquran wax: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinu alqayim fala tazlimu fihinna anfusakum. Yéen jullit yi, na ngeen ko jox cër, gaaw jaamu ca Yàlla, sëf ko ba mu fees dell ak jaamu Yàlla, mu yóbbaale leen ko. Ku ko ca mënut na téye boppam, waaye rikk bu ca kenn def loo xam ne ëllëg si biir day matt baaraamam sànni, defe ne kenn na ko def dara te kenn defu ko dara. Weer woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru suñu borooma, suñu boroom moom lépp. Waaye soo déggee ñu ne Yàlla moom nangam rek, am na ab joxoñ bu ca nekk. Dal ne moom sallallahu alayhi wa sallam, ku woor ci rajab benn bés te Yàlla rek tax, Yàlla warlu na ko ngërëmam. Yàlla dara waru ko de, waaye garantil na ko ne da nga am sama ngërëm. Ngërëmul suñu borom nag, ku ko am mooy ticket bi la yóbbu aljanna. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Gëneelul rajab ni mu gën a weer yi, ni ko Yàlla tànnee ci biir weer yi, gënal ko ci weer yi ci des yëpp, mu gënal ko ci. Mi ngi mel ne Alxuraan ni mu gënee wax yëpp, ne ku ci woor benn bés, loolu du baamu la ma jëkkoon a wax, waaye dane dana mel ni ku woor 40 at koor gu Yàlla nangu. Dane ku ci woor ñaari bis moom, moo xam mu tegale ko wala mu bañ koo tegale moom, lam cay amee moom, waa asamaan ak waa suuf xool nañ xool, xamuñu nu mu toll, ñu bàyyee ko Yàlla. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ mën a màng rajab, ngeen li nekk ci weeru rajab ak ya cay topp ak ya cay toppaat yépp.